Dañu ne ay laajte la yu bàyyikoo ci kilifa Ndar ga mu ko doon laaj Sëñ Tuubaa. Laaj bi njëkk bi mooy ana kan moo sos yoonu murit? Ñaareel bi mooy ki sos yoonu murit kañ la juddu? Ñetteel bi ana ban barab la juddoo? Laaj bi njëkk bi maa mawliduhu mooy datub juddoom, maa makaanuhu nag barabub juddoom lañu laajte. Ñeenteel bi ñan ñoo ko njëkk a topp? Juróomeel bi lan moo doon ak jubloom? Juróom-benneel ana ci ban barab la nekkoon moom ki sos yoonu murit di dem ak dikk nga xam ne fa la nekke woon? Juróom ñaareel bi ana fan la faatoo moom ki sos yoonu murit? Juróom ñetteel bi ana ñan ñoo des ci yoon wa dëgg-dëgg ni yoon wi cosaanoo, ñi ci njëkk jàpp ci bu dëgër dëgër matale sart ya, ana ñan ndax ñooñu am nañ ca des ba tey. Juróom-ñeenteelu laaj mooy ana kan moo njëkk a dundal yoon wi ci fii ci Afrique gi féete sowu? Laaju fukkeel mooy tarixa bi bi muy dugg ci Afrique gi féete sowu ana fan la jaare, ban dëkk la jaare? Laaju fukkeel ak benneel mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ci fii ci Afrique gi féete sowu ana fan lañ gën a baree, fu ñu ëppee doole? Laaju fukkeel ak ñaareel mooy ki nga xam ne moo dundal yoon wi fii ci Afrique gi féete sowu, bu dee kenn bu ëppee kenn, ana ñan ñoo njëkk jël ci moom tarixa bi? Laaju fukkeel ak ñetteel lan mooy taarixu tarixa bi, maanaam kuy seet taarixam fa mu sosoo ak fa mu jaar, ana fan la tàmbalee ak nu mu doxe. Laaju fukkeel ak ñeenteel jamono ji nu toll ana ñan ñooy kilifa yoon wi, kilifa yoon wi ana ñan lañu fi mu nekk. Laaju fukkeel ak juróomeel sëriñ bii nga xam ne moom lay laaj moom luy cosaanam, daa bëgg sëriñ bi ci boppam wax ko cosaanam. Laaju fukkeel juróom-benneel moom mii may laaj bëgg mu tontu ma kañ la dugg ci tarixa bi. Laaju fukkeel ak juróom-ñaareel moom mii di sëriñ bi may laaj ana kan moo ko jox tarixa bi. Daa laajoon léegi kañ la dugg ci tarixa bi, muy laaj nag bi muy jël tarixa bi ana koo ko jox. Bi ci mujj nag fukkeel ak juróom-ñetteel mooy lan mooy ay xibaaram moom sëriñ bii nga xam ne moom lay laaj bëgg mu tontu ma ay xibaar yi boppam, mooy dama bëgg rek mu wax ma kan mooy moom ci dëgg-dëgg nga xam ne moo gën a xam boppam, moo ma gën a mën a tontu ci loolu. Wasalaam. Sëñ bi mi tontu daa njëkk a bind bismillahi rahmaani rahim teg ci saaru lixlaas. Suñu boroom ne Muhammad nee leen man Yàlla man rek maay buur di kenn awma ñaareel, te ku am aajo ci man ngay ñëw ba aajo ja du fajo, juruma kenn, kenn juruma, awma it ab nawle, ku dul man rek maa ko sàkk mu di sama jaam. Laaj bi jëkk ba daa meloon ne ana kan moo sos yoon wi, yoonu murit la doon laajte, waaye sëñ bi da ko tontu ci wax ko ñetti ponk yi nga xam ne ñoo lal yoon wi, muy al iman, al islam, al ihsaan. Te yett yooyu kat ca dëgg-dëgg mooy lislaam.
Li sëñ Abdou Lahad ne woon, sëñ Tuubaa nee na yoruma ab tariixa, dama fekk rek yoon yonante bi mel ne lu raaf naqaree xam, ma fàkk ko ba ku ci bëgg aw rek xam fooy jaar. Teewul nag am na tariixa ci kaw, am na wird woo xam ne ku nekk ci aw yoonam digal na la nga di ko jëfandikoo na ko tariixa yi amee woon. Waaye nag ab tarixaam daa ëmb tarixa yi ko jiitu woon yëpp yëpp, mi nga xam ne rek moom lislaam ëmbee la yonante andi woon yëpp yëpp, noonu la yoonu murid mel. Moo tax sëñ bi ne ko yoon wi daal li ko lal ay ponkam mooy gëm, te gëm moom xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, ak al islaam te mooy wéy santaan Yàlla ci kaw suuf, te moom fiq moo koy jàngale, ak al ihsaan rafetal te moom tasawuf moo koy jàngale. Al imaan, al islaam, al ihsaan ca dëgg-dëgg ñoo di diine ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Ndax yàgg nañoo nettali hadis boobu nga xam ne Omar yàlla ko Yàlla doon gërëm moo ko nettali, ba benn waaye ne jaseet amiwut melow ab doxandéem te xamuñu ko, mu sukk ci kanam yonante bi laaj ko lan mooy al islaam ak lan mooy al imaan ak al ihsaan. Yonante bi tontu ko, te gannaaw ba mu ne Omar ndax xam nga ki doon laaj kum doon? Mu ne ko Yàllaa ko yonanteem ñoo xam. Mu ne ko kooku de Jibril la, daa ñëwoon bëgg leen a xamal seen diine te jaari ko nag ci laaj ma tontu ko. Kon daal li nga tolloogoon mooy sëñ bi nee na borom Ndar yoonam wi mooy dëgg-dëgg lislaam bu sell bu dara raxut. Da ko laajoon ki sos yoon wi ana war waxtu la juddu, maanaam datub juddoom moom mi sos yoon wi. Ndegam nag yoon wi mooy lislaam, sëñ bi ne ko fu doomu jullit juddoo rek ci kaw suuf, kon tariixa wi juddoo na fa ndax mooy lislaam, te kon lislaam feeñ na foofa. Da ko laajoon it ki sos yoon wi ana ban barab la juddoo woon, mu ne ko tontu li benn la, ndegam yoon yi moom mooy lislaam, bépp barab boo xam ci kaw suuf doomi jullit juddoo na fa rek, barab la boo xam ne yoonu murit juddoo na fa. Da ko laajoon ana ñan ñoo njëkk topp yoon wii, te ca kanam li kanam sëñ bi dina leeral ne ña njëkk jàpp yoon wi mooy rek ña ànd nag yonante bi. Kon nag boo ko dalee ci yonante bi teg ca saxaaba ya, teg ña toppoon saxaaba ya, ñooñee ñoo njëkk topp yoon wi. Bu dee ci mujj mujj nag moom ñi doon ay julit bañ demee ba xàmmee ñu taxaw temm ci xam dëgg-dëgg lislaam, ñooñee kon ci yooyu jamono ñoo njëkk a topp yoon wi. Te ko laajoon yoon wi ana ak jubloom lu ko tax a jóg, mu ne ko jëm yàllay kese, jëm yàllay kese moo tax yoon wi jóg, ndax yoon wi mooy lislaam. Da ko laajoon ana ban dëkk la ki sos yoon wi nekkoon di fa dem ak dikk, sëñ bi xamal ko ne ko Képp kuy jullit dëgg-dëgg rek mi ngi ci yoon wi, te barabu ab jullit nekk di fa dem ak dikk rek, ndegam jullit dëgg-dëgg la, barab boobee barabu murid la. Kon mboolem réew jullit ñi rek dëkki murid lañu. Te ko laajoon ki sos yoon wi ana ban barab la génne àdduna. Ndegam sëñ bi moom fekkoon na fi ay yoon jàppan ci yooya ba bu ko Yàlla dénkee yoonu boppam ci ràññeel, kon bu ne ko ka sosoon yoon wi ana fan la faatoo, sëñ bi ne ko mboolem ñi nga xam ne amoon nañu ay yoon yu jëm ci Yàlla ak mboolem sax ñi ànd nag ñoom nekk ci yoon yooyee, kenn ku ca ne fu mu faatoo rek ku bokk ci tariixa bi faatoo na fa. Te ko laajoon ne ko ndax ba léegi am na ñu des ci yoon wu jëkkoo, mooy rek na yoon wu cosaanoo ci sell ak fu wér, ndax am na ba tey ñu ca dese noona. Mu ne ko ba fii mu ne koo xam ne matale na sarti al iman ak al islaam ak al ihsaan ak fu mën di nekk rek ma nga ca dëgg-dëggi yoon wu jëkk waa jëkk ca nam cosaanoo woon. Dana ko leeral ne ko ñooñu nag dañoo néew léegi mbaa amatuñ daanaka. Da ko laajoon fii ci Afrique gu féeti sowu gi ana kan moo fi njëkk a dundal yoon wi, mu ne ko yetti kilifa yii, Cheikh Abdul Xaadir al Jili ak Cheikh Abul Hasan al Sadili ak Cheikh Ahmed Tidiane, ñooñu ñoo njëkk a dundal yoon wi fii ci Afrique gi féete sowu. Da ko laajoon tarixa bi bi mu dugg ci Afrique gu féete sowu gii ana ban réew la jaare ba agsi ci Afrique gi féete sowu. Sëñ bi ne ko daa am rek ay sëriñ yu baax yoo xam ne dañoo àggoon ci Yàlla te mën caa àggale, ci ñooñu la yoon wi jaare ba agsi ci fii ci Afrique gi féete sowu. Ndax yetti kilifa yi mu ko wax ne ko ñoo njëkk a dundal yoon wi ci Afrique gi féete sowu, seeni dongo jàpp ci ñoom di ay sëriñ yoo xam ne dañoo àgg te mën a àggale nag ca dëgg-dëgg ñoo dugal yoon wi ci sunu dëkk yi, ci sunu barab yii. Da ko laajoon ñi nekk ci yoon wi ana fuñ gën a bare gën faa ëppe doole. Mu ne ko nag jamono ji may waxe de moom daanaka kenn ku nekk ci yoon dëgg-dëgg amatut, ndax ku matale sarti al iman al islam al ihsaan moom néew na lool ba àgg ci lool lool. Moo tax daanaka amatul ci benn ci barab yi koo xam ne yittewoo na dëgg-dëgg dëgg-dëggi yoon wi ba matale sart ya. Sëriñ soosee nga xam ne ñoo njëkk a dundal yoon wi ci Afrique gi féete sowu, da ko laajoon ana ñan ñoo njëkk a jël tarixa bi ca ñooñee ci sëriñ soosee. Sëñ bi dellu ko fàttali ne ko jëmmi yoon wi kat mooy lislaam, te mi ngi tàmbalee ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamono ji muy tontoo laajte yi. Kon ci gàttal mel na ne ku ne ko yonante bi moo njëkk di sëriñ ci yoon wi, ña ànd nag moom muy saxaaba ya ñoo njëkk a jël ci moom yoon wi. Yonante bi jàllee ña toppoon ca saxaaba ya itam ku jàpp ci ñoom rek dal ngay jël yoon wi. Bu ñu weesoo saxaaba ya ak ñu toppoon ca saxaaba ya mu ñëw rek ba ci jamono ji mu tontu moom sëriñ bi, nañu jiitu xante ak nañu tegaloo Ña njëkk mën nga ne ñoo njëkk a jël yoon wi, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca, ba ci jamono yi sëriñ bi tontoo moom ci boppam. Da ko laajoon taarixu yoon wi. Sëñ bi ne ko mooy taarixu lislaam rek, lislaam mi nga xam ne buñ koy taarixal lañu tàmbalee ci gàddaay ga. Kon yoon wi itam la tàmbalee ci datub gàddaay ga ba ci at bi muy tontoo muy Hamsas 1345. Nee na ko loolu mooy taarixu yoon wi. Hamsas nag at mi ci topp muy Wamsas ci la sëñ bi ñëw Tuubaa wuy si boroomam. Buñ dee seet nag datu gàddaay gi fu mu toll ci atum tubaab muy atum juddik Xiisa alayhi salaam du sori le 15 wala le 16 juillet 622. Da ko laajoon ne ko jamono yi ana ñan ñooy kilifa yoon wi? Sëñ bi xamal ko ne ko kilifa yooyee kat ñëpp dem nañ ba jeex, jamono yi kenn desu fi koo xam ne kilifa la gu àgg ci àgguwaay ba. Dafa laajoon sëñ bi cosaanal boppam. Sëñ bi jëkkiwul naa ko samay cosaan waa Mbàkke la ñoom bu soobe, boo leen toppee ñu bokk ci sharif yi mbaa nangam ak nangam. Dane ko samay cosaan daal dañoo saxoon ci yett yi nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy lislaam, te mooy al iman, al islaam, al ihsaan. Gëm dëgg-dëgg te wéye santaan Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rek tax. Samay cosaan noonu lañ meloon rek. La mu ko mujjoon a laaj mooy moom sëriñ bi kañ la dugg ci tariixa bi ak kan moo ko jox tariixa bi ak sax ci dëgg-dëgg moom mooy kan. Daa bëgg xam kan mooy sëriñ bi, di ko laaj sëriñ bi ci dëgg-dëgg moom mooy kan. Loolu ko mujjoon a laaj. Sëñ bi ne ko man dey dama jóg rek Yàlla bëggloo ma boppam, ma tàmbalee jël tariixa bi ci képp koo xam ne gis naa ko am ci moom yaakaar. Am na ñu bari ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ma jël ci ñoom wird, jële ci ñoom yoon wi. Waaye gannaaw bi nag laa xam bu wóor ne ñooñu kat dama rafetoon ci ñoom njort rek, waaye àgguñu woon ci àgguwaay ba. Yàlla nag baaxe ma, yóbbu ma ca tukkib géej ga, ni ma fa bari le nag liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tax yonante bi ci boppam ñëw joxal ma boppam yetti wirdu yooyu, te mooy wirdu qaadir ak wirdu saadili ak wirdu tiijaan. Yonante bi ci boppam bari gu ma ko bari la liggéeyal moo tax mu gërëm ma, ñëw joxal ma boppam yetti wirdu yooyu. Dane sax ba mu nekkee foofee ci géej ga, Yàlla daa yebal Jibril, Jibril fàtteloo ko lépp loo xam ne nit mas na ko koo jox. Ci gannaaw ba nag yonent bi ci boppam doora ñëwal boppam jox ko wirdu yooyu yëpp. Kilifa ya nga xam ne itam ci cosaan ñoom lañ joxoon wirdu yooyu, kenn ku ci nekk ñëw jox ko wirdu boppam, bëgg sëñ bi di ko ko joxeel. Moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daa joxe, mu dema dem nag ba am wirdu boppam muy almaxoos jooju nga xam ne moom lañ ko joxe woon ca gànnaar. Mu ne it Yàlla jox ko alxuraan ak lislaam ne ko ndénkaan la lu ma la dénk, muy wa jaxalallahu tabaraka wa taala alquraana wal islaama wadihatayni la. Yàlla da ko gërëm doyloo ko ba fab alquran ak lislaam da ko dénk naa la ko muy ndénkaan lu nekk ci sa loxo. Su bi def nag bu waxee lu mel noonu teg ci wallahu ala ma naqulu wakiil, dëgëral feddli ne li mu wax lu am am la, Yàlla seere na lu am la, bu amutoon du ko wax Du ko bind.